Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Salaamu aleykum waatu daara ji, seen mbokk Sëriñ Babacar Sëy, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di siyaar ñuy suivre ci seen YouTube bi, di ñaan ñu abonné ci compte bi tey partagé lien yi, ndax njëriñ la ci mboolem jullit yëpp, ndax moom seen bi njëriñ la ci jullit yëpp. Di wax ñu ñuy suivre tamit, ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Képp ku mu intéressé nga bëgg a xam ci wàllu diine rek, numéro bi mooy 77 655 55 48. Sama bàyyi leen message ci WhatsApp bi, dinaa la wax naka lay jàngale cours yooyu. Ibnu Muhayyab dafa jël way waa xam ne Ahmad Fazazi moo ko defoon, mu wayaat ko di tagg yonent bi bu bokkut ak tartib bala nga xam ne moom la Ahmad defoon. Mu jël téere bi nag def ko ay xuruuf, xaraf bu ne mu jël ko tagg ci yonent bi ay bayt, tàmbalee ko xarfa hamza. Muy def ni ñuy tuddee xasal, mën a xalila ya ay yéen samay ñaari xarit, xuujaa jeng leen bil muxasab yi ci barab bu ñuy tuddee muxasab, waaye tamit wanzila wàcc leen ci barab boobu. Wala tabxiya bu leen sàkku mutaxawila ak soppeeku an xayfihi walif barab bu ñuy tuddee xayf. Fa akrim kawteefuk màgg bii ñeel na barab yooyu max nan ci kër taxaraahu nattale nan ko manzilan wàccuwaay. Barab yooyu mujj na nekk wàccuwaay kan axaqu ibadallahi ku gën a yey ci jaamu Yàlla yi bil majdi ci tedd nga te mooy yonent bi wal ula ak kawe. Mooy barab yi may wax daal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na nekk barab yoo xam ne yonent bi teg na fa tànkam, wala nekk barab yoo xam ne mooy barab yonent bi. Nabiyun ab yonent la moom yonent bi, lawoo ñel na ko mu bawa un dëkkuwaay ahlal jinaan, fa gën a kawe ci biir aljanna fa la yonent bi di dëkk. Mu ne yonent bi soo ko xamut, nabiyun ab yonent la, azimul qadr ku màgg daraja, mursalu mu nekk kun yónni nag bil xaq ci dëgg. Yu àllu maanaa sungali na, yu àllu def na maanaa yu àllu sungali na bii su moom muskaana diir bam nekkee tiflan di xale, waaye tamit wa yunhalu daan na nàndal, daan na nàndale moom yonent bi. Mooy diir bam nekkee xale tamit ay mbokkam daan nañ def baawu naan di ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla daal di wàcce ndox. Baatu yu àll bu mu wax sungale ne nag, yu àll mooy nit ki na maanaam nit ki naan yoon wu njëkk màndiwul mu naanaat, naanu ñaareel bi li ñuy tuddee yu àll sungali. Fa lillaahi kaawteef kaale ñi yéemu minhu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxu moom yonent bi aala moo gën a kawe ñépp, wa akmalu moo gën a mat ñépp. Aminun kun wóolu la, waaye tamit mu ahalun maanaam muy aji yelloo li irsaadil ibaadi ñel gindi jaam yi. Afaada babal na nadaa tab, Yàlla babal na tab si moom faydan ak bëbb. Wa ahmala mu jëfloo ko saadatan, wa ahmala jëfloo na moom yonent bi saadatan guntux ya. Mooy am na ñoo xam ne dafa xeex ak ñoom moo tax ñu dugg ci diine ji, waaye tamit fa saasa politique na bi zaakal xalq si yooyu la mbindeef liiran su nooy wa siddatan ak taral. Am na ñoo xam ne dafa jëflante ak ñoom ci njekk ñu dugg ci diine, am ñoo xam ne dafa xeex ak ñoom ñu doog dugg ci diine. Waaye xabaza wana baaxu minhu si yonent bi liman ñel ka xam ne saa soob na ko umdatan ci keno, ndax yonent bi imaamu rasulillahi mooy njiitu ndawal Yàlla yépp bad an ci tàmbali wa awdatan ak dellu. Bi si yonent bi yuxtamu lañuy mottale ak dikru maanaa tudd jamilun bu rafet, wayubda ci moom tamit li ñuy tàmbalee maanaa tudd gu rafet, wala nga firi ak zikru tur. Laxoo ñel nag moom yonent bi rutbatul martaba baa xam na fawqa simaakay ni moo gën a kawe ñaari biddiw yi. Waaye tamit xat sa dëgg sàmmat yëkkatiku na. Wakafu nadaa tenqu tabeem tax kii day niroog saxaaba niir matahamat saawi dotti.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man a maye gu mënoon a maye tenq day mel ni comme niir wuy dotteek. Moo tax mu ne wa uxkimat xarañeef na aayul huda kéemaanu njub, maanaam uxkimat xarañeef na aayul huda kéemaanu njub yi bil amri si ndigalam wa nax yi ak tereem. Isa udidat nam limeef na do rusuli ñel yonente yi ayun ay kéemaan, su boobaa suñ limee kéemaan yonente bi, kéemaan yonente bi mooy jiitu ñoom seeni kéemaan. Tax moo tax mu ne taqaddamat yooyu jiitu na, maanaam kéemaan yoo xam ne yooyu jiitu woon na, kéemaan yonente bi moo leen gën a féete kaw. Fa aayu rasulullah nee na aayay kéemaan yonent bi nag adila moo gën a feeñ seeni kéemaan ñoom ñépp, wa awda moo ko gën a leer. Alaysa allazi ndax yonent bi nekkut ka nga xam ne xaada làq na almafaaxira puukare wala ula ak kawe ankay bi ma salax na nassa yaxal na ko min ayil kitaabi si aaya alquran wa ma tala ak laa xam ne def nañu ko jàng, ndax Yàlla ko tagg na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wa ana yu daana naka lan mën a jege ñoom yonent yi, naka lan mën a jege yonent bi fil makaanin ci barab allazi baax na i'tala kawe na ko moom yonent bi. Yonent bi atamul wara moo gën a màgg mbindeef yépp jaahan daraja, wa abharuhum moo leen gën a taar xulaa si takkaay. Lahoo ñeel na ko madun tagg yuj laa baax na def na ko feeñal, wa safaatun ak ramm tuqba ba di bu nëbbu. Xawaa làq na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kulla majjin bépp tedd nga lil wara ñeel mbindeef yi, wa jalalatin ak màgg. Wa jaa dikkee na bi ayatin si aaya alquran yax na maxat far na kulla xaalatin bépp wax. Wa man sàkka fiihi ana kan muy sikki sàkka si alquran? Képp kuy sikk si li alquran bu yonent bi dikkee, fa huwa kooka xilfu dalaala aji taqoo réer la. Kuy sikki sàkk si alquran rek dangaa taqoo réer. Afil xaqi ndax dëgg sàkkun danañ si sikk baada alfi dalaala gannaaw junni tegtal. Taqaddamaha jiitu na dikrun alquran yuqra'u def nañu ko jàng mada dëhri diiru jamono. Alquran nag moom dafay des ñi koy jàng ba àddina bi di tukki.